Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Buntu ngir lebal Yàlla ubbiku na. Di projet de construction la, maanaam liggéey bu ñu amal jëmee ci daaray Alquran yu ñuy wax Taysirul Asir li taxfiisil Quraanil Karim wa tarbiyatil islamiyati, di daara joo xam ne ñu ngi koy bëgg a amal jëmee ci commune bu Notto Gouye Diama. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen ci wooye ñëpp, di leen ci tàllal loxo ngir lépp lu daara ji yittewoo ngir mën a taxaw ci wàllum matériel ak wàllum finance. Ku ci bëgg a mottali sa yéene, numéro yaa ngi noonu: Wave 76 329 17 11. Ba tey ci numéro Wave 77 156 32 66 ci turu Aswad. Bu dee Orange Money la, numéro baa ngi noonu: 78 510 49 67. Muy Wave wala Western Union wala Orange Money, bu ci waay dugal rek dinañ ci jot, incha Allah.